Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci chaîne bii di Sàkku Xam-Xam. Ci Sàkku Xam-Xam nag, seen mbokk Mourtala Mbaye mooy ñëw di am ak yéen ay waxtaan yu am solo. Mourtala Mbaye nag dafa doon docteur ci économie, xam-xamam màcc ci économie du développement et finance internationale ak bépp xarala ngir boole koom-koomu réew mi, maanaam intégration économique et monétaire. Nekk professeur yi tamit ci économie, jàngale ko ci université yu bëri ci Dakar ak bitim réew. Ci li jiitu loolu, liggéeyoon na BCEAO ay at yu bëri ba nekk fa sous-directeur. Mourtala Mbaye nekk tamit ku mës am taxawaay ci lépp loo xam ne mën na jëmee Sénégal ak Afrique ca kanam. Loolu yóbbee ko bu mu bind ñaari téere jagleel ko Afrique ak Sénégal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak seen mbokk ngeen jëm ci waxtaanu tey bi.
Asalaamaaleykum sama mbokk chaîne YouTube Sàkku Xam-Xam, seen xarit Mourtala Mbaye moo dellu siwaat tey, fas yéene waxtaan ak yéen ci beneen thème. Comme ni ma koy fàttalee toujours rek, chaîne Sàkku Xam-Xam dañ ko créer, dañ ko sos maanaam pour di waxtaan ci lépp lu nga xamante ni amal na njëriñ Sénégal, lépp loo xamante ni amal na njëriñ doomu Sénégal, lépp lu amal njëriñ doomu Afrique ak lépp lu xam ne tamit amal na njëriñ doomu aadama. Loolu moo tax ñu sos chaîne bi. Ñu fas yéene nag di ci waxtaan comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, di ci waxtaane ay thèmes ci wàllu économie, ci wàllu histoire, ci wàllu géopolitique, ci wàllu géostratégie, ci wàllu politique yenn saa yi, ak tamit yenn saa yi bu amee actualité boo xam ne xew na suñu réew wala xew na ci àdduna bi. Lépp luñ jàpp daal ne amal na njariñ suñu askan, askanu Sénégal ak askanu Afrique, dinañ fas yéene di ci waxtaan ak yéen, jox leen ci kus néew li nga xamante ni moom la ci xam, moom lañ ci xam, te ñuy yaakaar ne nag dina leen amal njëriñ. Kon nag bala may tàmbali, ma leen di wax ngeen di bës jóolóoli bi, ma leen di wax tamit ngeen bañ a fàtte di def ay commentaire, ndax commentaire, seeni commentaire kat lu ñu amal njëriñ la, mooy tax ñu xam ne xëy na li ñuy def bëgg ngeen ko, amal na leen njëriñ. Dina tax tamit loo xamante ni manqué na, bu ngeen ñu ko waxee ñu dolli, loo xamante ni baax na tamit ñu yokk. Waaw, kon nag tey nag ñi ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci thème boo xamante ni mën nañu wax thème mu géopolitique la, thème mu géostratégie la, thème mu souveraineté la. Maanaam ñu fas yéene waxtaane France kat teewaayam ci réewu Afrique yi ak ci réewu Sénégal, maanaam ay militaires mi nga xamante ni ñoo nekk suñu continent bi. Ñu fas yéene ci waxtaane, fas yéene wax li nga xamante ni ñun moom lañ ci xalaat, ndax loolu baax na, ndax loolu baaxul. Liñ ci xas xam ku si néew daal dinañ leen ko fas yéene wax. Boo gisee tamit thème boobu tey ñu jël ko, ginnaaw bi mu nekkee ay géopolitique, nekk géostratégie, nekk politique, dafa nekk tam thème actualité, parce que ku ne xam na ne ay bis yi ñu génn, Sénégal nee na France kat bëgg naa nga jël say dëbës, maanaam say militaire, nga delloo leen sa réew. Tchad tamit daal di koy emboîter le pas, moom it wax lu mel noonu. Am na dëkk tamit yu ko jëkkoon def, Mali defoon na ko, Burkina Faso defoon na ko, Niger tamit defoon na ko, muy li ñuy wax les pays de l'AES. Kon nag yaakaar naa daal man ci sama gis-gis pays africains yi daal ñu ngi commencé yeewu, ñi ngi commencé xam ni moom sa bopp amul njëg, te lii ñuy kërti kërti yépp maanaam ci wàllu koom bëgg a soppi suñu réew, yàgg naa man di wax kenn bi base bi mooy moom sa bopp. Boo moomul sa bopp mënoo xalaatal sa bopp, mënoo xalaat pour sa bopp. Moom sa bopp googu dafa amoon importance bu nga xamante ni professeur Cheikh Anta Diop waxoon na ko en 1954 déjà, mu naan si l'Afrique veut se développer, elle doit commencer par assurer sa sécurité. Maanaam Afrique su bëggee jëm kanam, li nga xam ni moom la war a jëkk a régler mooy problème mu kaaraangeem. Bés bu régler problème kaaraangeem, dana mën a xalaatal boppam, dana mën a xalaat lu baax ci boppam, te kenn du ko de doo ko fi defee. Mais tant que ñi ngi la noot, ki la noot fi mu la xoolloo ngay xool, te moom fi mu lay xoolloo mooy fi nga xam ne fa la intérêt nekk. Kon nag loolu pays africains yi commencé Man dama koy encourager te ne loolu dafa war a daj continent bi yëpp. Lan mooy base étrangère? Base étrangère mooy réew, beneen réew ñëw ci sa réew ne la kat damay jël samay militaire teg leen fii. En général nag doo xam nag yan anam la, ndax day nekk ay accord secret. Bu dee France, ñu ngi ko signé ak suñu réew yi, bi nga xamante ni ñi ngi waaj am indépendance, ci la signé ak ñoom accord secret yooyu. Dëkk yu ne mu ne kat dama fay teg samay militaire, waaw, dama leen di aar, damay def nii, damay def nii. Mais yooyu yëpp ay nax la rek, intérêt rek moo tax mu koy def. Ndax base militaire dafa nekk zone d'influence, maanaam foo xam ne am nga fa base militaire, am nga influence foofu. Foo am kat, foo am ay soldats, am fa ay matériel militaire, am fa ay gànnaay, foofu am nga fa baat. Kon base militaire zone d'influence la. Ci wàllu justice, am na yu bari yoo xamante ni même justice réew ma, maanaam pays d'accueil ba, du moom mooy tranché, seen pays origine mooy tranché. Kon nag kay ñoom dañu nekk benn enclave ci réew ma, maanaam ña nga fa, waaye nag maanaam seen dara nekkul ci réew. Base moom ña fa nekk duñ fa fay impôt, duñ fa fay dara. Kon nag base yi ban njëriñ la am? Bu ñuy soog a dem indépendance, dañ ko jëloon daal ñu koy naxe, maanaam nax boo xam ne par force la. De Gaulle ne waaw, da ngeen di bàyyi ma teg fi ay base, su ko defee ku leen bëgg a attaquer ma dal ci kawam. Mais yooyu, gis nañ après ne la mu waxoon ak la nga xamante ni moo am du benn. Maanaam dañ gis ni daal base yooyu daal seeni intérêt bopp rek lañ fi nekkoon di défendre. Ci loolu nag danañ gis ni base militaire yooyu, présence militaire française boobu, def na ay ñaaw-ñaaw yu bari ci continent bi, ci Afrique yépp nag. Te li tax mu def ñaaw-ñaaw yooyu, intérêt boppam kese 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 la woon. Ñu gis ne bi nga xamante ni ñi nga waaj a dem indépendance bi De Gaulle signé pays africain yooyu, jamono boobu France amoon na 10 000 soldats ci en Afrique, 10 000 ci ay soldats en Afrique. Moo doon tax def chef d'état bu ñu bëggul ñu jële la fi, chef d'état boo xam ne seen xarit ngeen, te chef d'état bi nekk seen xarit mooy ki nga xamante ni moom mi ngi dem dox seen waaw, di dox seen intérêt. Ku bu la fa peuple ba bëggee jële sax, ñu taxaw dox sa diggante ak peuple bi. Moo taxoon ñu teg fi base militaire yooyu, teg fi soldats yooyu. Boo demee dëkk bu ñuy wax Djibouti, amoon nañ fa 1500 soldats. Côte d'Ivoire ñu am fa 950. Sénégal amoon nañ fi 400. Gabon ñu am fi 350. Tchad ñu am fa 950. Niger amoon nañ fa 1300 ba sax 1500. Loolu yépp ñu nekk fi sur le sol africain. Ma taxaw foofu tuuti pour ñi nga xam ne xëy na dañuy jàpp ni base yooyu normal na. Waaw, nañ ma wax ban pays africain moo am base ci benn pays européen. France boobu ñuy wax, àdduna bi yëpp, en tout cas 50 pays africains yi ak mën naa wax sax yeneen dëkk àdduna bi yëpp, est-ce que am na benn dëkk bu fa am base? Amul. Angleterre kazalika, États-Unis waxi noppi, dëkk yooyu yëpp, Russie waxi noppi. Ana ban dëkk rek boo xamante ni dëkk tubaab la bu am doole nga gis benn pays am fa base, rawatina nag benn pays africain? Waaw, comme léegi ñun loolu bu baaxoon, ñoom ñu nag ñu fay am ay base, waaye ñoom de ñun de duñu fa am ba ay base, ñoom ñooy am base suñuy réew. Kon nag base yooyu pour contrôler ñu rek la, parce que tey am na problème boo xam ne bu amoon ñu nar a jëlee troupes yi Paris ñu ñëw ba fii, mën naa yéex. Su ko defee nag, bu fekkee ne ñu ngi fi, xam réew ma, xam ruq yi, xam ruqaat yi, pour ñu intervenir day gaaw lool. Bu demee ba xaw a metti nag, ñu laaj ay renfort, waaye dana fekk déjà li fi nekk mën na assurer lu bari. Ci noonu moo tax France def na luy 30 intervention diggante 1964 ak 1995, 30 interventions militaires. Am na tamit ay coup d'état yu nga xamante ni jàpp nañ ne France moom moo ko fi def. 2017, affaire yi commencé na wàññeeku, mais ba tey ñu ngi fi, parce que en 2017 3650 hommes ñoo nekkoon sur le continent africain. Diggante 2018 ak 2020, ci cadre opération Serval ak Barkhane, ñu ngi woon ci 4500, dem nañu ba nekk 5100 hommes.
Ñoo ñëpp nekk fi sur le sol africain pour li ma leen di wax rek, pour défendre seen intérêt kese. Ñun moom gisuma intérêt buñ ci am. Réew bu ci signé ak ñoom sax accord, nga dem ba nga bëgg accord yooyu nga dénoncé ko, maanaam ci seen gis nga bëgg leen war, dinañ taxaw jàmmaarloo nguur googu ba teg fi beneen nguur boo xamante ni ànd na ak ñoom. Pourtant nguur googu de moo signé ak ñoom, moo signé ak ñoom ne bu ma leen soxloo ngeen ñëw wala lu jàppale ma. Lu tax ñu koy war ko ginnaaw bañ ko jàppale? Kon buñ ko jàppalewul, ñoom dénoncé nañu accord yi, mais ñoom yooyu seen yoon nekku ci, seen intérêt rek la ñuy xool. Te gis nañ ko ci dëkk yu bari nag, def nañ ko fa. Ah, ñu am nag tamit, yemuñu foofu nag. Présence militaire boobu dafa am ay services yoo xam ne dañ ko créé ca France, yoo xam ne ña nga France, waaye lu xew suñu réew yi xam nañ ko, ndax li ci ëpp lool moo tax ñu créé service yooyu, mooy la direction du renseignement militaire. Lan mooy ko tax a jóg? Maanaam moom lépp luy intérêt militaire pour l'ensemble des forces armées françaises, moom loolu moo ko tax a jóg. Waaye nag day am bët tamit France ak fudul France, surtout nag ci dëkk yi nga xamante ni France moo leen nootoon, maanaam li ñuy wax ses anciennes colonies wala son pré carré. Am na tamit li ñuy wax la direction de la surveillance du territoire. Kooku tamit da doon dem, yemul France rek, territoire français la wax de, mais da doon dem fu ne, doon na dem Soudan, Algérie, Mauritanie, Gabon, Burkina ak feneen ak feneen ci Afrique. Am na la direction du renseignement et de la sécurité de la défense. Kooku tamit day intervenir France, di intervenir tamit biti fudul France. Kon nag yooyu yëpp dañ ko teg rek pour di continuer di mën a li ci gën a bëri, di continuer di mën a noot suñuy réew yi, di gën a mën a toog suñu kaw. Loolu lépp nag li nekk suuf, ah, mooy nag di mën a gën a jàpp nag suñu koom-koom yi, ah, di jël di yóbbu seen réew. Ñoom ñuy continuer di woomal rek, ñun ñuy continuer di ndóol rek. Lii may wax yépp nag, bu ngeen demee ci livre boobu ma bind, ñu koy wax L'Afrique dans l'étau de l'Occident, di ngeen ko fa gis en détail. Li may wax nii damay tënk rek, waaye foofu di ngeen gis en détail yooyu may wax yépp ak lépp lu nga xamante ni ay preuve la yoo xam ni daf koy dëggal ci seen présence boobu. Mais ñoom dimbali nañ fii, jàppale nañ fii, saxal nañ fi ay régime de régime yoo xam ne ay dictature lañ doon def, ay autocratie, mais dañ leen doon jàppale. Lu tax loolu dalay wan ne ñoom ay démocratie dañ ñu koy naxee rek, mais ñoom démocratie ak dictature ak fii en Afrique seen yoon nekku ci. Ñoom li leen soxal mooy régime yi fii nekk nañuy dox seen waaw. Dox seen waaw mooy seen intérêt kat nay ñoom. Tant que mi ngi ñoŋ rek, ah, régime boobu seen xarit la. Te comme ni ma koy fàttalee, De Gaulle waxoon na ko: "La France n'a pas d'amis, mais elle a des intérêts." Mais mu yokk ci: quels sont les intérêts de la France? Mu ne c'est le pétrole découvert dans les pays colonisés ou le pétrole que nous serions amenés à découvrir. Maanaam daal pétrole ak matière première yi nga xamante ni danañ ko trouver ci dëkk yi. Nee na loolu mooy xaritu France. Kon nag loolu daal France moom ci loolu lay dox. Mais kii dictature la, kii démocratie la, loolu du seen problème. Te fii jàppale nañ fi ay dictature, gis nañ jàppale nañ fi Mobutu, jàppale nañ fi Bongo, jàppale nañ fi Gnassingbé Eyadéma, jàppale nañ fi Denis Sassou Nguesso, ñooñu ñëpp jàppale nañ fi Paul Biya nga xam ne def na 40 at ci bopp réew ma. Kon nag, ah, loolu day wane ne rek ñoom type de régime bi seen yoon nekku ci. Moom daal régime bi na nekk régime bu nga xamante ni na nekk un régime docile, comme ni ko Paul Biya waxee ne nous sommes de bons élèves de la France. Loolu daal boo ko nekkee moom, ah, danañ la jàppale. Kon nag seen présence militaire boobu, maanaam yooyu rek moo ko indi, parce que ñoom dañuy nax toujours nit ñi ci démocratie. Te ñoom démocratie, est-ce que ñoom sax seen dëkk ya danañ am na fa? Yenn saa yi dañuy xaw a nax de, mais démocratie ba tamit dafa am fu mu yem de. Te mun naa leen jox ñaari exemple. Rama Yade, temps bi mu nekkee secrétaire d'État aux droits de l'homme, dañu ne Kadhafi day dem France visite officielle. Boobu bëgg nañu, am na intérêt bu ñu amoon ci Kadhafi. Ah, ñu bëgg nag léegi, nu mu tuddati, ñu bëgg nag taxal diggante bi. Ñu daal di ne invité ko. Nicolas Sarkozy boobu moo doon président France, daal di koy invité. Ah, Rama Yade nag daal di fippu benn moment. Boobu moo doon secrétaire d'État aux droits de l'homme, loolu ci domaine am la. Daal ne la France n'est pas un paillasson où les dictateurs viennent essuyer leurs crampons. Maanaam France du matelas boo xamante ni dictateur day ñëw di fa fomp ay dàllam. Dañ ko woo ci saa si ne ko tuub ko, dellu ci wax jooju. En tant que ministre daf cee dellu. Rama Yade waxaat na fi leneen. Coupe du monde 1900, coupe du monde def naa 2010, waaw, bi amoon Afrique du Sud. Bañ demee, ñu naan hôtel ya France dal, waaw, hôtel ba luxe ba. Rama Yade daal di génnati, daal ne on attend de la France, on attend l'équipe de France de football plus par ses résultats que le cliquetis des hôtels, des hôtels où elle loge. Ba mu waxee loolu, boobu temps ku ñuy wax Roselyne Bachelot moo doon ministre am, moom mu nekk secrétaire d'État donc auprès de Roselyne Bachelot. Roselyne Bachelot moo ñëw à la télé daal koy recadrer, ni ko lii waroo ko wax, mu dellu ginnaaw. Ku ñuy wax François Baroin, jamono yi sax ñu ngi koy tudd ci premier ministre yi nga xamante ni Macron mën na leen nommer, parce que fi mu ne France amul gouvernement. François Baroin boobu dañu jékki-jékki France ñuy wax ay problème identité, mais identité bi mu ko gisee moom mu gis ni kat lii ay stigmatisation la, maanaam immigré yi la ñu commencé la ñu doon stigmatiser rek, africain yeeg maghrébin yeeg yu mel noonu. François Baroin daan ne ah, bu dee de moom affaire boobu, identité boobu ñuy wax pour stigmatiser la benn parti français yi, moom àndu ci. Mais dañ ko woo ci saa si ni ko dellul ginnaaw ci wax ci. Kon ñoom bu ñu ci wax démocratie, su fa démocratie amee tamit am na fu mu yem. Kon nag ñun bu ñu foogee ne ñoom waaw Afrique démocratie, yooyu yëpp ay caaxaan la, dara soxal leen ci. Leen ci soxal rek mooy ñoom seeni intérêt. Ci seen présence militaire boobu tamit, toujours li tax ma koy ñaawlu mooy organiser nañ fi ay guerre ci indépendance yi at yooyu. Organiser nañ fi benn, dal nañ fi ci kaw Cameroun ci ay ñu nga xamante ni dañu bëggoon seen réew moom seen bopp. Ñu dal seen kaw, créé fa guerre, rey ki nga xamante ni moo jiite woon révolutionnaire yi. Guerre boobu kat 400 000 tués am na ci, 400 000, te France moo ko sooke dugg ca ci loo xam ne yoonam nekku ci, ndax c'était une affaire camerouno-camerounaise. Dem fa bay jël ay xeet comme li ñuy wax les Bamileke, naan ah ñoom kay duñu ay Camerounais. Loolu lépp c'est parce que dañu bëggoon diviser. Loolu def nañ ko. Biafra, ay millions de morts moom moo fa am, millions laa wax, millions. Te guerre la bu nga xamante ni warul woon sax am ay weer, ndax benn province bu ñuy wax Biafra moo jékki-jékki ni day bàyyi Nigéria, maanaam day bàyyi l'état fédéral du Nigéria. Loolu yoonu France nekku ci woon, parce que Nigéria nekkul woon ci zone d'influence am. Zone d'influence France, Afrique francophone la woon. Mais dañ ñëw dugg fa. Lu tax ñu dugg fa? Parce que général de Gaulle boobu bëggoon na, parce que Nigéria nekk na benn géant, bëggoon nañ tas Nigéria. Suñ ko tasee, su ko defee ñu affaiblir Nigéria face au camp francophone. Muy benn kii bu mu fa amoon. Beneen visée bu mu fa amoon tamit mooy fex tas Nigéria, su ko defee mu wàññi doole son éternel rival muy Grande-Bretagne. Mu daal di jël nag, mu daal di am double langage. Waaw, boo demee si position officielle de l'Élysée, ñi ngi doon jàppale le gouvernement central du Nigéria bi nga xamante ni le général Yakubu Gowon moo ko jiite woon. Waaye ci suuf ñi ngi doon jàppale le général Ojukwu mi nga xamante ni moo jiite woon Biafra. Loolu France def noonu, lëkkaloo ci nag ak chef d'état africain Houphouët-Boigny joué na ci rôle bu mag. Loolu France def tax na guerre bu waroon durer ay mois, am quelques morts, durer na 3 ans, am ay millions de morts. Lu tax? Ses intérêts: affaiblir benn camp, affaiblir le camp anglophone pour may doole le camp francophone, affaiblir le Nigeria pour wàññi doole Angleterre. Kon nag intérêt rek moo tax ay millions de personnes dee. Rwanda tamit 800 000 personnes, 800 000 dee nañ fa. Joxañ nañ leen ci baaraam, te seeni historien ñoo bind. Bu ngeen demee ci livre bi ma leen di wax, di ngeen ko fa gis. Seeni historien kat ñoo bind ne même bu dee France du moo causé guerre bi, en tout cas am na ci responsabilité bu mag. Kon nag loolu tamit muy loo xam ni France am na ci responsabilité boo xam du noonu. Mu dàq tamit ay régime yoo xam ne dañ leen faloon démocratique. Def na ko Congo, def na ko Gabon, def na ko Centrafrique, def na ko Niger, def na ko Bénin, def na ko Comores, mënuma lim yëpp. Jiiñ nañ ko tamit assassinat ay Dirigeants africains et président. Lu tax? Parce que président yooyu kat dañu amoon position bu nga xamante ni dëppoowul ak intérêt France. Maanaam tollu nañ ci 26 chef d'état africain yoo xamante ni jàpp nañ ne si seen maanaam uuteeg France ci wàllu intérêt moo tax ñu faagaagal leen. Ma lim ci tuuti rek: Sylvanus Olympio, muy premier président bu Togo; Muammar Kadhafi, xam ngeen ko, loolu yàggul; président Baré Maïnassara nekkoon président Niger; président Sankara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ku ci nekk da nga teg acte bu nga xamante ni dafa dëppoowul ak intérêt France. Sankara dafa doon nañ génn ci franc CFA, bu ñu fayee ci dette bi, ñu ne kii kat il faut ñu jógal ko, sàkkal ko pexe, parce que lii muy wax moom, surtout franc CFA, franc CFA moom ku ko laal rek moom am nga problème. Moo tax bu ñu naan franc CFA ñun la arrangé, arrangé wul France, wala ñun ñoo am nañ ci njariñ, damay jaaxle daal. Ñun am nañ ci njariñ, France moom amu ci njariñ, te mu jaral ko muy rey ay nit. Sylvanus Olympio bu Togo mooy premier président Togo. Bañ demee indépendance, De Gaulle dafa teg li ñuy wax la charte de la colonisation. Maanaam dafa teg ay benn ensemble d'articles yoo xam ne dafa ne da ngeen koy signer. Ma lim ci rek benn, maanaam infrastructure yi nga xam ni colonisation bi defoo, administration coloniale defoon na ko fi, maanaam tali yi, école yi, port yi, yooyu yëpp, mu ne kat da ngeen ñu koy fay, ndaxte da ngeen ci bénéficier, dañ ko defoon pour seen avantage. Xanaa loolu mooy ëpp doole nit. Yow nga ñëw fekk nit ci dëkkam, tàgguwoo ko, nga ne ko maay sa kilifa, moom dëkk ba di fa def lu la neex, tàgguwoo ko, nga def fa ay infrastructure, te yooyu yëpp dañ ko doon def seen intérêt, maanaam pour suñu richesse yi, suñu matière première yi, moom la ñuy jël di ko jëlee fa mu ne ca suñu biir dëkk ya, di ko indi ci port yi. Après bu jógee foofu mu dem France. Ngay nag léegi kat maa ngi dem, mais ba gannaaw ma ko exploité, am ci ay milliards yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, nga ne léegi nag loolu yëpp xeeb naa ko, mais da ngeen may fay. Guinée ba mu ko bañee def, lépp la ñu yàq, ay nag ak ay fas yi ñu amoon sax dañ leen rey, médicaments yi ñu empoisonné leen, lekk yi nga xamante ni ay conserve kii la woon, ay boîte de conserve ak yooyu, dañ ko empoisonné, yii ñu taal ko lakk. Bi ñu ko waxee président Olympio, Sylvanus Olympio, mu ne: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, xaalis boobu aw ma ko pour di leen ko fay, parce que lii ngeen ma wax ni moom laa leen di fay, presque dafa nekk, dafa tolloo 40 % du PIB de mon pays." Maanaam li ñuy créer ay richesse ci Togo, boo ko xaymaa, 40, 100 bu ne 40 yi ngeen may laaj. Ah, ci la ne moom daf day génn CFA, daal di créer monnaie boppam. Ah, noonu nag ci la benn détachement boo xam ne nee nañ daal France moo leen yebal, ci lañ ko rey, parce que ki ko jiite woon moo doon Gnassingbé, moo doon Étienne Eyadéma, après moo nekk président réew mi. Kon nag, ah, ngeen gis ne daal seen présence militaire boobu, maanaam ñun amaluñu benn njëriñ, ñoom la amal njëriñ. Ak tamit présence militaire boobu tam moo leen di permettre seen société multinationale yi nga xam ni moom lañ fi am, ah, ñu leen di défendre. Mais yemuñu foofu ci présence militaire boobu tamit, dugal nañ ci ay mercenaires. France utiliser na ay mercenaires fii suñu réew, suñu continent. Guerre d'Algérie, Nigéria, Congo, Comores, Angola, Tchad, dëkk yooyu yëpp ba fa guerre ba amee, France utilisé na ay mercenaires. Kon nag man yaakaar naa ni dafa tardé sax tey ñu ne base française yi nañ fi jóge. Loolu waroon nañ ko def depuis 1960. Kon nag bu ñu ko deful 1960, am président yu bari di fi yi fi jaar, ah, ba ñu egg si tey, Ablaye Wade defoon na ko, Macky Sall ñëw daal di koy indiwaat. Kon nag tey bu ñu ko defee, loolu man lu may rafetlu la, lu may tàccu la, te tamit damay exhorter tous les chefs d'État africains bu ñu dellu gannaaw ci lu mel noonu. Moom sa bopp amul njëkk, comme ni ñuy wax rek, ni président Ahmed Sékou Touré, premier président de Guinée, doon wax: "Je préfère la misère dans la liberté plutôt que l'opulence dans l'esclavage." Maanaam daal, man daal ma moom sama bopp di sonn, di ay xeer, moo ma gënal ñu moom ma, ma nekk ci ay château di rouler ci ay milliards. Kon nag loolu daal yaakaar naa pays africain yëpp war nañ ko jël def ko seen devise, parce que moom sa bopp moo jiitu lépp. Moom sa bopp amul njëg. Mais boo waxee fii nga gis ñu bëri ñuy seet: waaw, buñ bàyyee France lii moo ñuy dal, lii lii lii. Waaw, nañu dal, mais nañ bàyyi France moom suñu bopp. Suñu moomee suñu bopp nag ba pare, ñu xool nag lu ñuy def. Réew yëpp dañu moom seen bopp, réew yu bëri ba mu des ay réewu Afrique dañu moom seen bopp. Ba ñu moomee seen bopp la ñu liggéey di jóg di daanu ba egsi fi ñu egsi.
Ana ko gën a sonn États-Unis bi? États-Unis avant muy am guerre d'indépendance am, ñaata nit ñoo fa dee? Chine ñaata yoon la guerre pour moom boppam? Depuis le 18e siècle muy guerre, les 55 jours de Pékin, la guerre de l'opium, Chine occupée par le Japon en 1937, Japon occupé Mandchourie, Chine di xeex 1949, ñuy xeex ba tey ñu moom seen bopp. Bi ñu moomee seen bopp, gis nañ li mu jur. Kon nag moom sa bopp amul njëg. Foofu daal laay jeexale. Sama mbokk yi may suivre ci YouTube bi, di leen sant, di leen gërëm ci topp bi, di leen jox daje bu gàtt ci beneen thème. Jërë ngeen jëf.